Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Mbir mu doy doy ko waar xew fale ca gox bu ñuy wax Kër Matar, nekk ca commune de Pout. Benn xale bu jigéen boo xam ne 4 at rek la am, ñu koy wooyee Ndeye Ndiaye. Moom daal la ñu rendi ba noppi sànni ko ci benn fosse septique bu nekk ci benn daara. Nee ñu itam yaayu xale bu jigéen bi ñu koy wax Yacine Diop nee na lu man 3 fan a ngi nii doomam ju jigéen jooju réer ko, ñu ko doon wër wër gu méttee métti, waaye daal foofee daal bu ñu fekk rendi ko ba noppi sànni ko ci benn fosse septique. Gannaaw ba ñu amee nouvelle boobee nag, chef de village ba woo na gendarmerie, sapeur ñu ñëw fa. Gendarmerie ubbi nañ ci ab enquête. Nee ñu itam sëriñu daara ba ak ñenn ci ay dongo yu ñu fa fekk jël leen yóbbu ngir daal déglu leen ñeel enquête bi nga xamante ni ubbi nañ ko ci mbir mi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.